Foo dem di nga gis ay frustrés, parce que même au rang de benn ci rang Benno Bokk Yaakaar yi gis
Mais dama dama la jox benn exemple. Un Babacar Diop, maire de Thiès, ma na tudd ma Samba, na tudd ma Demba, mais un maire de Thiès nekk opposition, fexe ba gagné Thiès, kooku il n'est pas négligé. Que ça soit Massamba, Mademba, Babacar Diop ou n'importe qui, c'est pas négligé. Loolu foofu lay waxee.
D'accord, yaa ngi woon ci liste yi ne que suppléants yi peut-être ñoom ñooy dem, alhamdulilah pour ñoom.
Pour ñoom kay, ñoom kay ñu ngay fecc.
Loolu ngay wax, mais tamit la faute à qui wala fan la ñuy situer la part de responsabilité?
Mais
parce que gis, c'est inédit quand même ñu gis ne que dañuy séparer ay liste titulaire di dem fii, suppléant di dem fee.
Nee na ñoom ñoo ko waxal seen bopp, responsabilité bi ngay. Ousmane Sonko a dit que ñun ñoo juum, moo ko wax. Moo leen ko wax yéen presse bi ñëpp toog, ñoom ñoo def erreur. Ban defee erreur nañ ko assumer, ñoo def erreur nañ ko assumer, c'est tout. Pour que ñu bëgg a lëndëmal xelu nit ñi.
Waaw, mais erreur boobu di wax nañ ko.
Waaw.
Ñoo def erreur.
Mais kon kay responsabilité boobu foofu la.
Erreur bi, il fallait juste dindi koo xamante ne.
Waaw, mais duñ ko dindi, la loi est, gis nga, la loi est dure, mais elle reste la loi. Loi du lu ñuy négocier. Loi kenn du ko négocier ak lu mu metti metti nag. La loi est très dure.
Est-ce que amul benn jaay doole bu nekk ci biir?
Non, benn
yaakaar na ne que seen liste titulaire su demul di ngeen conforter seen majorité.
Non, xanaa loi bi, loi bay jaay doole kon. Ñoom ñëpp nee nañu ay intellectuel lañu, jàng nañu, xam nañu loi. Ñoo fa nekk ak seen cuune di xëccoog di def yu kenn xamul ba juum. Mais nañ ko assumer, beneen yoon du ñu juum. Élection day ñëwaat dans 5 ans, yàggul.
Dans 5 ans.
Yàggul. Comme juum nañu. École la, danañu ci jàng, danañu ci jàng. Su leen fi Yàlla bàyyi jàmm, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi ba booba. Mais tey juum nañu, tey moom le coup est déjà parti.
En tout cas juum boobu lu ñuy xoolaat la parce que.
Non, duñ ko xoolaat.
Carrément le par rapport ak texte
Mais xanaa yaa nee na yaa ko bëgg a mais nee na yaa ko bëgg a xoolaat. Mais fi mu ne ñoo juum. Peut-être nag ëllëg, comme li nga wax, duñ koy xoolaat. Man nanoo changer loi yi, wote waat ko bis bu assemblée bi toogaateeg yooyu, ñu seet lu ñu ci war a seet. Mais bii moom c'est la loi. La loi est très dure, mais elle reste la loi. Yet wi dal na ci seen kaw, nan ko accepté.
Ci seen kaw yéen it, même bu fekkee.
Waaw, ñu ne dal na ci suñu kaw.
Même bu fekkee.
Waa yet wi dafa gën a woyof rek ci ñun.
Moindre coup la lay def. Bon, ngeen xalaat ci peut-être di ngeen conforter seen majorité.
Mais xanaa ñi gën a metti lay mooy ay ñoom Bougane Gueye, ñoom Gëm sa bopp ak yooyu nga xam ne ñoom la ñu jëkk a liquidé. Ñoom ñoo gën a metti. Ñu ngi kaas, ñu ngi kii, mais c'est très dur.
Ci parrainage.
Ci parrainage, c'est très dur. Mais la loi est là pour tout le monde.
Mu nekk yooyu yëpp également, peut-être xam naa après élection yi ñu war a toog xoolaat.
Waaw, d'accord, après élection yi. Mais bi yoon moom wéy béy wéy na mbuus.
Mais Père Gaston, dañoo gis également au sein yéen ci seen biir ku génn bëgg wax président de la République, enfin on va dire dëgg, parce que dafa am ñu génnoon ñoo xamante ne ku ci mel ni suñu yaay Aminata Tall génn di artu wala wax sax ni que peut-être waroon nañ xoolaat les choses wala musuñu gis lii ci loi. Ñu bëri wala ci yéen attaqué ñooñu, alors que président peut-être Dafa war a soxla ñu koy wax.
xam nga li gën a bon nee na xam nga li gën a bon ci àddina. Xam nga li gën a bon, xam nga li gën a bon ci àddina. Malhonnêteté intellectuelle.
Pourquoi mu nekk
Non, non, ci laa jëm. Malhonnêteté intellectuelle moo gën a bon ci àddina. Soo toogee ci station bu baax di tagg Macky Sall, lu Macky Sall def nga ne noonu la. Mais réew mi nag ñëpp ko bokk, du ñoom rek ñoo war a toog ci station yooyu. Yow mi mérité nga toog fa, keneen mérité na toog fa. Suñ la fa remplacé nga toog 3 at, 2 at, kenn gestu la, nga defee ni dee jot na, nga ne naa jóg saalit. Loolu du ngor, du àddina. Que muy Aminata Tall, lu ne am na ko ci réew mi. Tey bi muy wax nii mi ngi ci logement état la nekk, kenn jëlewu ko fa. Ki ma ci gën a bett nag moom mooy mon frère Mankeur, parce que Mankeur dafa yiw vraiment, mënoon ko ma sa xamal. Su demee sax ba bëgg a changer, bëgg a jëlee responsabilité am, na ko endossé ay responsabilité.
Mais loolu tam est-ce que du problème?
Non, non,
père, ku ñëw taxaw wax position boo xamante ne
Non, mais waxuñu position. Non, mais waxu
rek ngeen xalaat ne que dafa frustré wala li mu amul woon la amatul moom moo tax mu wax Est-ce que waroo leen ko jàngee neneen?
mais waxuñu position. Xam nga façon defin. Non, xam nga façon defin dafa am solo. C'est-à-dire que warul nit ba Aminata Tall wax mu làqatu ci ginnaaw Aminata Tall.
Pour di ko féliciter def na dem ba ca président Macky Sall wala mu dem ci ñëw seen show wala Ndumbelaan dénoncé, na jël ay responsabilité boppam. Mais bu mu toog di féliciter keneen ak def yeneen. Te ñoom ñëpp li nu yor bi Macky Sall leen ko jox, ci ba mu leen koy jox bi nekkee ci wetam, ñoom ñëpp danoo dosiloon. C'est que man foofu loolu moo ma metti. Mais man bañuma nit kuy kaasi droit am di wax lu la neex. Soo gisee loo war a wax Macky Sall nga wax ko ko, mais doo lekk ci cere ji bu neex lool nga dem ba ñeex mi jeex rek nga tiit dafa ne affaire bi c'est fini, taxal ma wuti feneen. Am na sax ñuy wax ni danoo loolu eggaguma egseeguma ci parce que amaguma toutes les informations. Dafa am benn boy bu nu ngemb, un journaliste bu nu ngemb boo xam ne moom ma lii muy def yëpp ñoom ñoo nekk ci ginnaawam.
Ñan?
Et que non, déggoo man la mënaguma ko wax parce que amaguma information yi. Et puis xam nga li ci gën a métti mooy sama sang bu baax bi Sëriñ Moussa.
Te ngeen bàyyi journaliste yi.
Non, duñ leen bàyyi parce que
Ku ci ñëw di wax dara rek nga ne kii dañ ko
Du ma leen bàyyi parce que yéen a ci bokk, yéen a ñëw, duñ leen bàyyi, bàyyiwu leen lu li tax ñu leen di bàyyi.
Parce que Mais non, yéen li ngeen di def, ñun loolu la ñuy relater di ko wax.
yéen daal Mais dama ni bàyyi mais ñun tam li ñu xalaat, ñun tam li ngeen di def, li ñuy def Li ñuy def ngeen di wax, ñun it li ñu xalaat la leen koy wax.
Mais yéen journaliste kii la fi toogal wala kii la fi toogal.
Parce que gëmuñu leen. Ñun gëmuñu leen. Su ngeen nu gëmul wala ngeen bëgg a jaxase bopp nit ñi, ñun ñu wax leen li ñu xalaat, c'est tout. Tey bi ñu ko waxee, Aminata Tall bi muy génn ci Serigne Moussa Nawel, ata ngi nii gisantewul ak moom. Man xam naa ci dara. Moussa Nawel sama fii nga toog yendu na fii, amagul weer, di nit ku baax nga xam ni tey mooy Serigne Touba. Lépp lu Serigne Touba di def lu tey muy Serigne Mountakha, moom lay jiital, muy léppam, ñëpp respecté ko, bokkul ci affaire Covid, xamul affaire yooyu, ñëpp xam nañu Serigne Moussa Nawel. Mu génne fa ànd ak Cheikh Alassane Sène, nga xam ne bokkunu parti, bokkunu noonu jëmukaay, moom la fa yóbboon di ko présenté. Génn su waxee ñu defe ni sëriñ bi ko avalisé. Man ci saa si laa yëkkat sama téléphone woo sëriñ bi, waxul ak moom sax yu jëm ci yooyu. Suñuy wax wala ñuy jël ay décision, nañ ko waxal seen bopp, nañ ñemee li ñuy wax. Bu nu nekk ci ginnaaw benn sëriñ wala nekk ci ginnaaw benn prêtre wala yooyu pour di wax li ñu bëgg a wax. Nit man lu may def dama ci fit laa ciy àndal, dëgg laay xalaat. Bis bu ma naree toogee bañ a wax dëgg, Yàlla ma fa Yàlla rey.
Mais père, war ngeen bàyyi également ku génn bokkul ak yéen position rek ngeen foog ne daf leen wala warul wax loolu parce que si yéen la bokk.
Non, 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 ba am Xam nga kon Macky Sall war naa dàq ñëpp. Xam nga tax mu war a dàq ñëpp? Ministre mi, directeur mi, 8/10 yëpp, ñoom ñëpp danoo daw noonu, trahir nañu sax président. Ñoom ñëpp 8/10 yi laa wax, 80% yi ñoom ñëpp trahir nañu parce que kenn déggatu leen, kenn waxatu ci, ñoom ñëpp nga laqatu.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñoom ñëpp daw nañu. Le président est esseulé, il est seul. Dama ko sax yërëm, mooy yenu lépp. Moo tax que dimanche dernier gis naa ci benn émission, je pense que c'était à la TFM, je ne sais pas où encore. Wala di ci yéen la woon, le ministre de l'élevage.
Oui.
Mais bi mu génnee Salé, mais j'étais ébloui. Man mësuma ko xam. Man dama defoon rek benn politicien bu fi Idrissa Seck indi la, mais un technocrate ku xam liggéeyam. Bi mu waxee ñëpp a ñëpp a ñëpp a daanu. Te Sénégal ñu mel noonu lañu soxla, ñu mel noonu bari nañ fi nekk. Man de keroog laa koy soog di xam, dama koy seetaan, dama koy suivre ni mais kii.
Période dama jot.
Ah non, non, non.
Période dama jot mu génn, mais je pense que leer na li nga fi jot a wax. En tout cas ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la jaajëfal ah.
Jërëjëf.
Di la remercier bu baax le fait d'avoir accepté notre invitation.
Waaw, mais nag daa ci wax benn affaire. Muy rapidement, muy mon ami Bougane. Xam nga kooku c'est mon fils.
Oui.
Sama xarit la, sama lépp la. Te lu bëri Sen TV, émission bi bëri ba ci bii première émission yi maa ko doon ubbi. Donc Bougane dañ ko nax rek et puis mu bëgg réew mi, bëgg Sénégal. Mais Bougane est un homme digne. Bougane nit la koo xam ni war na mën a ñëw liggéey pour réewam. Na arrêté yi muy def. Gëm kenn gënul kenn, gëm na boppam. Ñëpp loolu moom amatul lu mu ciy prouvé. Gëm na boppam, wane na ko, def na lépp. Mais gis nga tey li mu fi def ci révolution bi fii ci réew mi, ci politique bi, Ñii ñuy soow, ñuy wax yeeweeg yooyu, li Bougane def defuñu ko. Mais ndeysaan, danañ ko nax ci xel ba mu ne moo nar a nekk le grand perdant.